Doudou, félicitations. C'est l'idée de la Dieu. Mënta ñàkk. Mais il faut inspirer et aller à la mer. Beaucoup de mbeex. Adja koy dallu. Kan mooy dallu kii? Yow ku la waxoon dallu di nga dallu yow. Mën nga bind plainte ba pare di dallu. Te dallu fii ci famille bi. Ah, ñun ku ñu yóbbu prison, ku ñu yóbbu police mbaa gendarmerie, doo fi añ, doo fi reer. Bu yóbboo nga jël horaire bi te dellu.
Horaire bi demagul nag, ci kanam lay dem.
Bu demul nga dox.
Waaw, taabul Adja ji moom mënoo ko fee ba di dem.
Te nag naa la conseillé benn affaire de. Na nga jënd protocole nag, kol sa marakis yi ŋaango ma ni crocodile.
Paate Seen, waxal ak kii. Yabaate nga, gàddu nga àq ni tuur kotu ndogu.
Yow moom li ngay gaaw a nobaate yépp, créé fi bëgg rek, li ngay bëgg tay fil rek. Yow man bàjjen, lu tax nga bëgg ligne continuer? Dimbali ñu rek.
Jogoy.
Ah, Adja. Paate, amoon looy seetlu ci Adja mi?
Si lan?
Est-ce que jàppoo ne Adja xam na ne dangay doxaan ba pare na cell bàyyi la ci biir?
Non, mënu ko xam. Loolu pour am looy ragal, mënu ko xam.
Ah. Te ko seetlu de. Xanaa xamoon da ngay nekk ak Adja te xamuloo ko bu baax. Adja, il est très intelligent. Mën na koo xam bàyyi la ci biir. Ay bés boo kalaatee.
Eh, maa la gën a xam ne Adja, elle est intelligente. Adja mële, dama ko wax su may woo, bu ma woo ci kanamu Adja mii. Xam na ban heure la may woo ak ban heure la may envoyé message. Sama téléphone dama koy sori.
Baax na.
Loolu moom amul benn problème.
Baax na.
Mënu ko xam.
De ko bàyyi xel de, Adja mën na ko xam tamit na cell. Man xam naa ko bu baax, xam naa comme réaction yi muy def nii.
Bul am loo ragal. Jogoy, fii maak yow ñoo ko xam, kenn rek moo. Jogoy.
Paate.
Lu nga wax Adja?
Man araam, man lu sama yoon sa ndoxaan. Ndoxaanu ma, doxaaneeloo ma de.
Man ak yow ñoo xam ni mu demee, ñun ñoo fa ànd.
Léegi nga bëgg a wax lan? Loo bëgg a wax?
Waxoo ko dara.
Eh, man doxaanu ma de. Yow yaay doxaan sa doxaan, doxaan.
Waxoo ko dara laa wax.
Eh, wat lu ma koy wax? Man tigre laa yor, du ma doxaan. Demal, demal nga liggéey bala nga guddee fii, demal. Demal, walay bu yoole de. Aya. Ñëw. Xam ngeen li ngeen def? Est-ce que xam ngeen ko?
Père Jogoy, 100 millions lañ ko jaayee. 100 millions lañ teg si table bi. Ma ne ngóor lii duñ ko gis di ko bàyyi muy jàll, ndax 100 millions mën nga ko bañ a gis ba koy dégg.
Eh, Doudou, doo fi tudd 100 millions pare noppi de, vous avez la parole.
Jàng nañ histoire. Maajoor bi ma nettalee, ma ne ko lii ay bidaa la. Lii dañ koy naxee suñu maam. Waa ji teg 100 millions liquide, ñu jël ko. Mën ci defar suñu avenir. Pour sooy mere nga bañ a mere ngóor dara, bu ko toppee dara, deful dara, man maa ko si dugal.
Papa, Duudu ni mu la ko waxee sax, noonu la amee. Sabre biñ koy jaay, man bañoon naa ba sonn. Waaye ma ne leen, lii bis bu toxee ci sama nox papa, mooy ñun ñëpp daf ñuy rey ñu dee benn yoon. Moom sax mun na faa jaare dee benn yoon.
Tere ay yaa mën a fen.
Ndax sama papa ni mu fonkee sabre bi ak bi sama maam di gaañu, coow li amoon si famille bi yëpp. Waaye papa, maa ngi jégalu bu baax.
Eh, yow koo tooñ bay kan la tooñ? Koo tooñ bay jégalu? Ah, xanaa bu ngeen defoon lu garaaw sax. Eh, xoolal, yéen la ngeen di stressé wu nii? Lu ngeen di stressé? Firi leen. Eh, lii du Thiès kat. Lii du dara. Te jaas jooju, pënk bi baaxul, pënk bi. Pënk bi baaxul.
Yolomoon na kay.
Baaxul, te daa poussière woon, maa yow xam nga ci dara. Dafa poussière, poussière ja. Dama ko doon bañ a wax rek, waaye jaas ji petit symbole la. Eh, waaye bu leen ko wax kenn. Bu leen ko wax te yéen daal xool, am leen seen dignité rek noppi.
Dañ ko doon naxee sama maam rek, dañ ko doon naxee.
Yow Doudou, loolu day dara. Loolu day dara, mais 100 millions yi yéen a ngi ak moom.
Waaw, séddoo nañ ko ñun ñett, ku nekk jël nga sa part.
Ñett ngeen ko séddoo. Oh, foofu ngeen daanoo. Non, juum ngeen, juum ngeen. Foofu da ngeen waaye de. Dañ ko doon def quatre points kër Corono. Corono, Corono. Waaw. L'est, l'ouest ak le nord ak le sud. Mais da ngeen ko def l'est ak l'ouest. Waaw. Mais le nord toujours da ngeen koy fàtte rek. Da ngeen koy fàtte rek. Waaye baax na, loolu moom dinañ ci waxtaanaat sax. 4 point 4 noonu. Dem leen xàppi. Doudou, da nga meloon, da nga mel noonu. Yow jaas jee tax ni nga changé jikko ak ni nga neex a deret. Yow. Sama fan sa la nag. Laay, laay, laay. Eh, jógal dem.
Montul bi.
Xool si heure. Montre bi dafa bokk ci audience bi. Waaw, audience bi la bokk, audience bi ñu war a séddoowaat. Ñu laaj Paate Seen, xoolal ci salle bi, am na montre bi daw foofu, aiguille, am na aiguille. Maa yow, lu tax bëggoo seulement?
Dafa tàng moo tax.
Mais chemise dañ koy baraaye. Man ko sol sabadoor nii. Ay xale ñoo doy waar rek. 200 million. 100 million ci biir kër Baytir Seen. Cugu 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 cugu. Laa ilaaha illallaah. Yee
Salaamaaleykum.
Yee.
Joge.
Waa kii moom Mbay Fay lam tricas.
Seen.
Fay.
Seen.
Na nga def, Mbay?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
La léegi de ndeysaan sama door dañ laa jàpp nag.
Sant Yàlla.
Na nga def nag?
Sant Yàlla.
Yaa ne nii. Sa séeréer ngoog.
Kon koo demoo?
Dóore woo, àtte woo, xeex.
Maa man tamit bàyyi ma toog fii.
Nga ne lan?
Toog ak moom fii si kër gi.
Waaw, kii nga baal ma bàjjan, moom lu mu bon bon kilifa la. Xam nga jëkkër sang la. Lii ma la wax da nga koy def, da ngay ànd ak moom dëkk ba dem toog jaamu Yàlla moo gën. Wax na dëgg nag de, maay waxee xol nii rek, mais lii mu wax nii tamit, ah, diine nangu na ko de, logique na de. Demal dëkk ba nga toog fa nag.
Waaw. Xoolal, damaa demul fenn. Fenn laa demul.
Boo demulee ma may la baat.
Voilà. Très bien. Xoolal ba nga ko war a may baat dafa yàgg. Ndax jàmm am, ku nekk soog sa famille. May ko baat, may ko baat.
Na ko def léegi.
Léegi léegi Mbay, yow loolu lañ doon xaar léegi léegi.
May la ma ndox ma naan.
Bu déedéet, bala ñu may ndox.
May la ma ndox ma May la ma ndox ma
May ko baat ma may la ndox. Waaw, léegi may ko baat ma may la ndox.
Xoolal, dina ma may baat ci nii wala ci naa.
May la ma ndox ma naan.
May ko baat ma may la ndox. May ko, yow doo fasa kenn. Yow de xanaa ñu may la baat. May ko baat.
May la ma toog ba naan ndox ba pare.
Alors dem de. Nii la, fii nga dem fële ca saal ba, looy wut ci néegi jàmbur yi? Ah, yow mi teel nga bëgg néeg de.
Góor, foo toll si ataaya bi?
Affaire bi mi ngi kii de.
Ana télécommande bi?
Loo nar?
Sama benn documentaire, heure bi jot na, dama ko war a seetaan.
Dëgg dëgg dëgg, Paate Seen nag baadoola nga.
Ah, jógee maag yow ba foofu.
Ah, da ngaa baadoola. Yow nag fekk mbooloo mu toog nii di zappi la ñuy zappi di seetaan, nga ñëw da nga koy changer ci benn nit. Mais yéen tamit quand même, sois sérieux.
Mais sama heure documentaire moo jot te télé bi tàkkul, li mel ni mode de veille. Seetaanu leen dara di.
Jërëjëf, jërëjëf. Yow daal da nga ñuy wan ne yaa moom sa télé, yaa moom sa kër, lu la neex def. Jaay ñu doole, jaay ñu doole. Amul problème.
D'accord, ok, baal leen ma, kon nañ ko seetaan comme ni ngeen bëgg a seetaan.
Dañuy wax mag, waaye mag mag ndeke expérience la de. Punkali jëmu daw. Man fi mu ne xamatuma sax lu ñu doon seetaan. Fi mu nekk rek ja xoolal xale yi def stressé nga leen.
Waa Jóge, est-ce que ça va?
Non, mais pourquoi pas, ça va, ça va. Mais lii c'est honteux.
Est-ce que tout va bien?
Kan?
Bien.
Yal nañu Yàlla may suñu yëfu bopp rek. Yal nañu Yàlla may suñu yëfu bopp rek.
Boo paree nga ni ma sama kaas. Allez, bébé Jogoy, viens.
Pour lan?
Ñu ànd ak moom, dañuy dem si kaw.
Non, bàyyi ko ci suuf.
Lii loolu waaw, jox ma kii.
Bàyyil kii, bàyyil xale bi.
Ah waaw, doo ma jox sama doom.
Waaw, yow ni nga ko juree noonu laa ko juree.
Wax dëgg, gisoo kii dafa man la bëgg a ànd.
Yaa koy forcé Ba ne bëggul dem, mais bébé Jogoy ci grand Jogoy doo ko bàyyi.
jox ma kii.
Bàyyil Jogoy ci Jogoy. Bàyyil xale bi, bul forcer xale bi, bul ko indi problème waay. Waaw, tax nga xale bi di jooy ne yow pa foo nekk nit jooy fa. Mais jël xale bi nii pour lan, Paate, lii pour lan nii? Lii lu tax télé bii yàqal ñu suñu seetaan, bëgg yóbbu Jogoy yi, ah? Mais Paate, qu'est-ce qu'il y a?
Waaye yéen, est-ce que tout va bien?
Vraiment Paate diaboliste. Yéen a ci gisal seen bët. Gis ngeen Paate Seen dugg bee génn bi. Def leen attention. Cata ngi leen nag bëgg a topp te ay xale ngeen. Am naa ci pexe nag bu baax. Kenn ku ci nekk ci yéen dinaa jël ci yéen 5 millions, muy 15 millions. Ma jënd ko ay xar ci tabaski ji. Yóbbul ko waa Réfane, kër gu ne ma dugal fa benn xar.
Non, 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 Jogoy, d'accord ma. Jogoy, jox na sa wàll, yemal ci loolu. Nga bëgg ñu joxal la 15 millions, kon ñun nag lu ñu dese?
Mais Madior, man yéen lay aar.
Ba ci waaye.
Pour man. Bu leen ma sóoraal ci cat de. Dama belende, yéen lay aar. Attention, da ngeen nekk ci débutante carrière. Te xale day moytu coow. Paate li ko dugal loon fii sax xamu leen ko.
Comme léegi dugg nañ ci côté sarax, nañu woo Pape Pathé mu xool nu ñu ko gérer leen.
Ngor, tere naa la ngay wax ci mbooloo. Yow ti lay absolu waroo di wax. Yow boolu ma la ci classe ma la ci nit ñi sax. Dama laa teg nii rek pour présentablement.
Ba tey d'accord ngóor garaaw. Léegi Jogoy, boo jëndee xar nga jox ñu facture yi.
Madior, bi waxtaan bi ba léegi ndax da nga fee dégg bon de coupure?
Lan?
Ma ne ndax da nga fee dégg ci biir wax ji, dégg nga fi bon de coupure ba nga may laaj ay facture? Yow Madior, lu tax nga jël ci yaay sa yaay ci nëx? Ah, bu mbooloo toogee rek il faut nga différent. Pour lan? Génn leen ci xaalis bi, yow génneel 5, yow nga génn 5, kii génn 5, ngeen jox ma ko muy 15, ma jënd ko ay xar.
Oui, ma moom moo yor 40 millions en tout cas. Madior.
Maa kii ku ne 30.
Ku ne 30, génn leen ku nekk 5 jox ma, yow génneel 35 jox ma.
Lan?
Boo ko dul génn Yàlla naa dee.
35.
Da ngeen ci àndul.
Ay ruube.
Ay ruube la kay.
La mooy ruube? Eh, nañ kalaata kii bi Duudu kii leen wol paata ngeen ko xaalis baa ngi noonu. Non, nañ ko kalaata rek benn yoon. Eh, barke ras. Eh, yow nañ kalaata lii waaye yow. Eh Duudu, xoolal man bu la ma kii yow da ngaa réew torop man nga naan.
Wuy ma Jogoy, dee la jox loolu, mën naa jox set.
Yéen su may defar ngeen di yàq lan la?
Am bàyyi ay gerte yooyu.
Teel rek garaawul, teel lii.
Teel xaalis.
Naa la jox.
Nee na dof torop, yéen xamu leen kuy négocier mukk. Man li may def nii seen kaaraange la. Te billahi bu ko paate seen yéegee ngeen xam xaalis bi lay jël dem rek jël récupérer waat jaas ji. Te xam ngeen ne jaas jooju ordinaire la, ñawul, jarul sax 15 000. Tubaab bi xam yërmande di ñu dimbali rek. Lees kii ay li mu wax rëy saaga na ngóor.
Wax sarax yi kay.
Dërëb sarax yi, sarax yi. Oh lay gone gone day gis xoolal la ma dee nee ma 15 millions sarax yi.
Jogoy.
Adja.
Lan la kay?
Kii ndox laa doon wut ci frigo bi, waaye damaa fàtt na sama thermos bi amoon na ay donju glace.
Dox ñu glace? Waaw, da nga bëgg ndox kay, ñëwal jël.
Ah.
Jogoy, kay ma gis la. Kay. Jogoy.
Waaw Adja.
Sigil xool ma.
Eh Adja, bàyyi mu noonu rek.
Jogoy, xool ma. Jogoy, gis nga sa mag bu gisee ku mu bëgg ba di ko doxaan nga ànd seeg moom, loolu lan laa la si war a mere?
Araam araam Yàlla te astafurlah astafurlah Adja, wallaahi mosuma ànd ak moom ci ndoxaan amul de.
Sa mag la, yéen a bokk yoon la, lu mu dugg nga ànd seeg moom. Man dama leen fekk si rek ñëw sëy si. Gannaaw nag danga koo jege, bàyyi ko xel rek mu bañ a jàdd yoon.
Adja, loolu du ma ko seetaan. Paate lii mu nekk nii dinaa ci waxtaan ak moom ndax ada yow Adja jiwoo ñu loolu, jiwoo ñu lu ñaaw.
Jogoy, Paate bu ko wax dara, boo si wax ak moom mën na yolleeku itam continuer waat topp ko, te boobaa yow doo ko yëg. Mais bu jàpp benn kersa sama diggante ak yow, man téyeluma la dara.
Adja, neexlu ba neexlu waaye yaay gor. Ni ngay def baa doola baaxul de. Fii ma taxaw nii su ma mënoon a xar suuf si Adja dugg dinaa ko xar dugg ci. Damaa taxaw nii nag waaye fi nekk deret dawatul sama yaram bi deret. Wallahi widd laay demee nii. Nit ku nekk nag da ngay am natt, waaye yow jàppal na man maay sa baadoo la man. Tey la laay tey jii laay soog a xam ne man baadoo la pire laa.
Jogoy.
Yaa gore. Yal na la Yàlla fay, ku baax nga, ku am sutura nga. Wallaahi lenn nag laa lay laaj. Bisu tey bi tey loo nar a togg?
Cuu kari ginaar.
Adja, ma ñaan la benn mbir. Ci diggante jëkkër ak jabar. Cuub yi ngay togg bàyyil ma togg ko ndax gàcce gi mën a Su ma toggul damay rus.
Waa. Togg nag Jogoy.
Su ma toggul damay rus. Adja, dimbali ma bàyyi maa ko waaj.
Yii Jogoy, loolu moom ëpp naa def.
Ñun nii lan mel. Suñ amee gàcce foog nu togg. Maa la ko ñaan, bàyyi rek ma togg tey. Dimbali ma rek gii gàcce moom Adja boo ma xoolee damay bëgg a dee. Xaaral rek.
Wante moom kaful gi.
Yaa dégg nga lu ma wax, ñun suñu fan bu ñu gàcce dee rek bu ñu duggee ci waañ rek gàcce gi dañ gàcce gi dañ. Ah, jox ma dollu épice. Waa Adja, doo bàyyi ma dem ci bitig bi indi la ci carton bu mag.
Carton Jogoy, yow itam matu ko, xoolee produit yi ma joxoon yëpp a ngi nii.
Yée tey waañu Adja daal du tàggoog ci Adja Jokkeer Jokkeer Adja maag yow la. Ay Adja. Laay laay la laa.
Waaw yow Jogoy, yow Jogoy dafa mel ni dangaa mën togg de.
Ah waa Adja, man duma la sori.
Adja, man dama lay yërlu bu dul dara sax maag yow sorante wuñ. Jox ma Margaret moom Adja.
Ah.
Hey Adja. Ay lay la baax. Loo fay ci tib bi?
Acca, dégg nga lii.
Yaay wala jekk ba.
Wuy loolu. Ma ngi koy jekki di.
Fay na de. Métti mu ne am naa apprenti Adja. Gis nga loo ci xamul. Maak yow ba ci couleur jokkeer laa yor, nga yor bu Adja.
Dégg nga loolu.
Dégg nga. Moo tax ma ne ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Ku bañ li Yàlla dogal nag di nga sonn te doo togg lu neex.
Dégg nga loolu. Mën daa jóge yow di ma rey rek.
Adja, ku nekk yow day bari feem.
Dégg nga.
Xam nga lu ñuy defar bala ñoo paatee beet di yàqu suñu waañ. Nañ ko baal baalu jokkeer seen ak Adja.
Baal nag.
Waaye maa la ko ñaan, ñëwal, yii yu bees la.
Acca.
Maa la ko ñaan, ñëwal. Keer jokkeer Adja, Adja jokkeex jokkeex Adja, ku la sopp sopp lu neex. Adja jokkeer jokkeer Adja, ku la bëgg bëgg lu neex. Léegi mu yow daa fiir paate seen.
Saf de.
Tey nag loo leen si xamul, seen papa Jogoy moom moo togg.
Kan?
Jogoy. Tons.
Mais da ngay foo wala? Lii moom damay teel a jóg wuti doon arom tax ma safar.
Mooy yow kii fu mu jëm?
Du ma ko safar.
Looy safal?
Bàyyi ko.
Jar na ko de.
Waa papa, bu ma génnee lan laay wax waa koñ bi?
Ci lan?
Dama naan leen sama papa day togg.
Ah, da ngay wër di nettali. Da ngay wër naan sama baay duggoon waañ. Ñe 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 ñe. Ñaata yoon laa toggal sa yaay? Danga ko mën a wàññi. Ngëj.
Man de loolu jaaxaluma ngóor. Adja, xam nga luy sama problème? Jogay musuma nangu saafal benn nen.
Dégg nga loolu.
Moom xoolatal fa mu génn rek. Ah, lii sama baay ko doon def baytir seen. Bu ma saana kontaan ci ñaari soxnaam da leen daan duggal waañ. Rawatina sama yaay nag.
Kon daal mooy maanaam kontaanoo ci man ba léegi.
Adja daa def lu rëy de. Te ku def lu rëy ma duggal la waañ. Dafa lu rëy Elena.
Adja, su ma paree nga jox ma secret bokk.
Waaw maman. Lu tax bi kër gi di tëj moom woo ma? Maman, lii événement la. Moo waroon dugg ci waañ bi rek gàddu sama téléphone di snap Père Jogoy ak kuddu ci waaram. Yow xam nga ne sa baaral lu ne la.
Da ngay xaar ba sa baay dugg waañ nga sinap ko. Ñaata yoon la sa baay togg ci kër gi? Sa yaay ëmb fi woon. Sa baay toggal ko. Lu tax sinap boo ko?
Waa jeex na.
Ngëj xaaral sa baaralu baay. Yow lu tax bu góor duggee waañ rek xale yi di ko
Waa jeex na.
Xoola, bu leen faale li nga togg lañ mënoon nañu añ.
Ay yow Adja, may ma 10 sur 10 man. Mbete pépinière.
Rusloo nga ma de.
Mooy yow ci nga dëkk. Ci rus nga dëkk.
Yéen da ngeen lekk lii te safaloo leen ko nii.
Jaru ko.
Gëw ma loolu.
Déggal tardivement.
Mënta ne de. Waaye mais moom na mi nekk mën nga lii.
Waaw, sama foofu.
Eh, c'est pas mal de. Papa Ngor mën na li yow.
Eh, man duma tontu de. Doole épice la tontu.
Ii, bàyyi Ngor saf na loxo dégg nga ma. Su may takk jabar yaa may toggal.
Ay Duudu.
Te ngaa jël sa baay daf ko chef de cuisinier. Da maa gis may togg ci ay xew. Yow lu tax ngeen xamante rek ku dugg waañ rek ngeen góor warut a dugg waañ pour lan loolu? Duudu langal nga ma ko de.
Pourtant jogoy saf loxo day jàll de.
Ah.
Duudu bàyyi tooñ.
Non.
Duudu. Papa añal.
Non, añ baax na, man baax na.
Jogoy, lii moom ëpp naa gedd nag, doo ko togg.
Non, du gedd sax. Du gedd sax. Dama leen xaar ngeen pare rek. Non, baax na, baax na.
Am añal nag.
Jogoy saf loxo. Kii du saf la yow.
Adja, gone gi yaay ndeyam. Waaye dinaa mas a jot ak ñoom. Non, lii jël naa ko au sérieux.
Duudu. Yamal.
Dina raag. Eh eh Ngor, eh eh, yow looy siisu? Looy siisu? Sa baay dugg waañ lekkal. Ah.
Day gedd nii.
Eh eh mbete turandoom. Eh, bu dara des lekk leen lépp.
Ok.
Booy yaa rëy wërsëg. Yow.
Kala jabar jox la néeg, utal la liggéey, te boo demee lii nga sol sama mee la ko jëndal, ndax man xamee naa say habillement bi ngay sëy sa fii sa yére bariwul. Lenn nag laa lay conseillé nga boo fayee ko, loolu conseil la de, conseil rek laa lay wax de, ma lay conseil, ma lay jàppale rek. Jëndal benn saako ceeb, amaana sax ceeb bi nga fi jëndal saako ceeb, participer ko ci kër gi. Booy nit da ngay am jom, waaye toog ci kër gi di lekk di naan rek, bu nangu ñu lay wax yenn yi, yooyu dafa ëpp. Français Français avant indépendant yooyu nga ñuy làkk pour lan la ah?
Père, da nga maa ñaanal rek. Père, da nga maa ñaanal rek.
Booy jom kenn ko ñaanal nit, c'est le sang. Comme ñun séeréer niñ mel.
Waaw, baax na, maa ngi dem.
Waa déggal yow booy bu ma ñàkk jom. Et puis te may ñaanal ak mami bëgg ci kër rek, waaye bu xaaroon tuuti rek reefaan mën na fa am lu garaaw, mais yàkkamti dugg ci koo xamante ni ah boo wee am appétit daa mën a koy naan ay terrain set. Xamatuma sama foo jëm, mais booy bi. Maa la ko ñaan ngir Yàlla, maa la ko ñaan bàjjen. Togg ko moom jéggal nañu la ko bàjjen. Xam nga lu ñu la sant? Dama toog toogaay yaay ñuy yàq di la jox ngay lekk. Kaay waaye moom bu ci dugg te mu ñëwal ñëwal.
Lu tax duma dokk? Dangaa bëgg ma toog ci kër gi di lekk tibbum ñaxeen? Dama cee wax ak Adja, moo tax ma dugg si ci waañ wi.
Eh, bul fàtte bakki jëmboo njaay fii lañ la jox na toggal nopp ceeb, noo ko def transformé ko puuj paaj. Gone yaa ngi koy waxtaane de, kaay.
Yow damaa bëgg nga dimbali ma, ndegam yow mi góor yaa mën a togg, mase maag man mii jigéen.
Léegi yow ban plat nga bëgg a togg?
Ceebu jën bu xonq laay togg.
Loo koy safale?
Jokkeer poulet laa ci bëgg a def.
Yow ku la bàyyi sax nga yàq fi erreur. Àndandoo ma ngi nii kii Adja Tomate ceebu jën rek. Demal demal tijjil, sotti ci, sottil. Baax na, baax na, tegal, jël kuddu gi, yëngalal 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 yëngalal. Ok, mosal lum saf.
Saf na de.
Validé. Boo yàkkee wooma bariso na ko ni nga bëgg a jàppe sa àdduna yomb na de, yomb na trop. Remerciement, remerciement, man ku ñuy takkal médaille koy góorgóorlu. Eh, un peu de jom. Man nag dama lay conseiller. Gis nga bu weer bi deewee.
Bu weer bi deewee lan?
Paate may ma ma rey weer wi.
Doo ko fi reyee.
Da nga xam lu ma bëgg a wax.
Xam naa li nga bëgg a wax.
Fa la lay wax.
Mu participer nga ko bëgg a laaj. Pour muy joxe si kër gi. Yow mus naa la laaj dara? Mus naa laaj sa doom dara? Bi nga nekkee ci kër gi ba tey joxe, je t'ai jamais rien demandé, jamais un franc musuma ko laaj ci biir kër gi. Bi nga jógee Réfane ak sa caay ak sa ëmb yaag sa doom ngeen yegg si fii ba tey, est-ce que mus naa la laaj dërëm? Alors pourquoi tu veux l'emmerder di ko laaj xaalis boo xamante ne du sa cër? Jot nga fi sa boutique nga daaneel ko. Kii moo la dimbali yóbbu la parce que ñu lijjanti la. Tu as foutu ta boutique en l'air, ñu financé waat la, nga am xaalis bu dul jeex, yaa ngi dawal sa oto. Dërëm musuma ko laaj ci biir kër gi. Tu la fermes. J'en ai marre là.
Li jéggi na dayoo de, ma ne ko jéggi na dayoo. Am am Adja am, mënuma tiit lekk, wër na Yàlla. Am am, baal leen ma ko. Am am ba pare wutal ma pat rek ba fi mu ne. Ci gees Dilian, gis ngeen ne Dilian day baaxul, day des ko man de guléet ma tiit ba damay tiit sax di ree ngeen defe na def.
Ami, sa shopping tey bi, ça s'est bien passé. Jarul nga may tontu, am naa sama réponse.
Ma ne ko mbaa loolu ngeen wax du fitna.
Waaw papa,
Ngeen naxee sa turando bi moom doy na waar de.
Dina ma dofloo rek.
Dina jël sa jikko rek.
Dina ma dofloo rek. Dégg nga ma Ah moo daa bëgg a àll ah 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 ah, demal jël ko, jël ko.
Yéen a ngi toog. Papa bien. Allez, il est où mon petit mari?
Kii bébé Jogoy borom pepe kale reefaan, xool ko ak bëgg lu yomb kii.
Bàyyil jàmbur. Papa, man nag dama ñëw pour ñu waxtaan.
Ba jàmm la?
Waaw, bàjjen Aïcha, ni may rombante ak moom ci kër gi vraiment metti na ma trop. Su ma koy nuyu duma faale, bu may wax ak moom duma tontu. Lu diis la daal ci man.
Sama bàjjan, xaw ma loo ciy balu àq. Sama bàjjan la nga ciy balu àq.
Papa, mag la nag, bul wax loolu.
Bu dee mag nag, da nga koo tooñ, tooñoo ko. Ah waaw, gis nga classe yi mu lay classe, dalaa ragal rek, ragal la. Loolu mooy ragal nit ki. Gis nga pëtam yi nga ko pëtamoon fii ci salle bi, fàttewu ko de.
Papa, loolu yëpp nag laay bëgg mu jàll. Man bëggatuma ci fàttaliku dara, te war naa ko mën a muñal li may muñal sama yaay.
Eh, nit day am point fort. Yow garde sa caractère bi rek. Looy wax ba mu ñooxuwaat la fii, dina la fi yakkaat lu mel ni musiba. Xam naa jikkoom de. Yow kal ko fi nga ko kal rek, loo ci juboo.
Papa, déedéet, man gisuma loolu.
Ah waaw, baax na, baax na, demal. Yow moom làkkat nga, boo xasee ba ngànk benn affaire du fekk daggul du bàyyi. Demal, amu leen caaxaan dara.
Waaw, ci sa turando.
Kii kay danga ko doon yóbbu sa jox ko yaayam.
Ah, yéen a ngi doon
Ah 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 ah. Seet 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 seetlu naa la. Ah, pararam param pararam pam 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 param.
Jogoy, Jogoy, yow lay waxal.
Parcelle man foogoon naa ci sa dund dootoo waxateeg man. Yow li ma toroxal fii ci sama kanamu nawle yëpp, xale yi toog, mag ñu nga di ma yuuxu, di ma humilier, ma man ni gone gu ndaw ci sa kanam. Ah, da ngaa yeewu nekk en forme na da ngay ñëw pour baabaat ma. Ah, man du ma ñooñu de. Li ne ci bayti moo ne ci man, damay bañ ba xëy di dee. Parce que li ma def nii ren woon ma sax moo gënal di yuuxu bay dóor taabal ji.
Waa léegi xalaat nga ci Barizo moom ak mami bu ñu toogee ni nga koy toroxalee ci kanamu ñëpp, moom góor la moom tamit.
Barizo daf maa gën.
Déedéet, moo taxit waroo ko ko def.
Lan laa ko def? Da ngaa xamoon fan laa jëm.
Li may waxatee ngi nii.
Waay.
Léegi jeex na. C'est vrai que bi may wax ëppal naa, jéggi naa dayo, ok, mais moom tamit bàyyi ko tout tranquille léegi.
Man na ko bokkul ak man dara daal.
Jooy, loolu taxuma ñëw. Xam nga expliquer la. Yow xam nga ne saa yu ma amee problème yu mel nii damay ñëw toog waxtaan ak yow. Yaay sama rakk. Yuuxu yi mu doon yuuxu fii, damaa dem, j'ai perdu la tête. Lépp ak Adja Fall dafa ne daf may bàyyi sama diggante ak moom mu yem fii. Instant yi nag loolu moo ma jaaxal, moo ma teree nelaw, xaw ma lu may xalaat, xaw ma lu may def. Bugguma ko ñàkk, dama ko bëgg sincèrement ñaareel.
Lu ma waral loolu?
Démb dama ànd ak moom ñu dem Kids pour petit papa def ay jeux affaire yooyu. Ñu yegsee ñu daje ak sa caat bu jigéen.
Kan?
Ami.
Ami moo tax la mi Adja yëg na ko. Eh, wax na ko de. Ami wax na ko ko.
Non, waxu ko, waxu ko. Bu ko waxoon Adja dina ko yëg te dina réagir.
Eh, Paate, xamoo sa caat day wax.
Kenn kay ni mu gisee seen réaction moo ko yëg. Loolu laa ragal mooy mami.
Du fen kat kooku. Ami kay ami laa tiit.
D'accord, mais problème bi li ma njëkk a sonal gën maa yitteel mooy Jogay. Bugguma Adja Fall rëcc ma.
Paate, danga may baal. Paate Sène, loo xam-xam sa bopp, man sa rakk maa la gën a xam yow yaay kan, ndax maak yow ñu bokk benn baay. Paate Sène, sa bopp bi bopp bu ndaw la te nooy, attanul ñaari jabar de. Yow doo góoru ñaari jabar, il faut comprendre ça. Te maanaam amoo daraja jooju sax nekkul ci yow. Doo baytiir. Baytiir nu mu daan def? Ñaari soxna la yor, sama yaay, sa yaay, ba pare di leen ping pong, gën ci bëgg sama yaay nag.
Jóge, man taluma foo ak ay reetaan.
Ah, ping pong foo la.
Caaxaanuma laa wax, soyons sérieux waaye man dama lay wax sama problème bopp. Adja Fall ak may rëcc te bëgguma mu rëcc ma. Bu demee ba ne leen nañ def pause, nañ break, Loolu jigéen bu la ko waxee, xamal ne boo moytuwul nga ñàkk ko. Te man yow xam nga ne du ma fo, du ma caaxaankat, dugg ma si jigéen ci ay fla fla, dama ko nopp moo tax ma dugg si.
Dama lay conseiller foofu tuuti. Waaye yaa ma bëggul, waaye man dama laa bëgg. Lenn li ma lay conseiller lenn la. Gis nga Adja Fall mi nga bëgg a takk deuxième femme, dama bëgg nga xoolal ko bu baax, ndax sëy du caaxaan. Mën naa ñëw ci sa biir kër, tas sa njaboot, yàq sa diggante ak sa jabar. Te sa jabar référence la de, ba nga koy takk. Paate ñett xamuñu, waaye ñaar xam nañ. Am na loo xam ne kenn du ko nettali. Gor nga yor or du përëm de. Ndeysaan, sa mérite la, yaa ko moom. Fii yaa fi sunu yaay, yaay sunu lépp. Leen rek laa lay digal, bàyyil tooñ. Loo ñàkk tooñ la ko xañ. Te mbubu mi mu la jox, fexeel ba bu ko jaay. Xam naa la da nga bëgg maquette, symbole la.
Ay jokoy sa bàjjen laa di. Borode bu riis bi dama ko ñaw taay maam bu baax. Sa bisu ngénte ak Elena ma xëy sol ko ci tudd mi.
Sentir na ko. Kii mag la. Baax na, baax na, ñoo ngi ci yoon bi.
Maa ngi egg ci biir.
Jërëjëf Jala Pullo. Yàlla na leen Yàlla boole ngeen sokkorloo ne asamaan ak suuf.
Amiin. Bonjour, comment vas-tu?
Ça va bien,
ça va, tu as bien dormi?
Sa sangu bi gaaw na de, da nga sangu nii.
Sangu naa ba pare.
Xanaa sangu mag nga ko def de. Man nag dama mën ko tooy. Sama yii nii, xam naa li may wax la, man damay xëy di wax rek. Damay wax a wax ba nelaw. Te ma yee nag, bu ma faral di bàyyi man kese may tëdd nii. Waaw, mais gént naa fi gént gu neex. Bi nga demee gént naa fi gént bu neex. Damaa gént ñun ñaar ñuy wittu pomme. Wala c'est beau. Mais doo gauche. Sama loos bi di nga foqal ma ko, xam naa ni ma tëddee moo baaxul.
Papa nag ndax jommi woo? At yi ñu def yëpp nga may laaj tey ndax gauche la.
C'est que nag yow moom da ngay gauche droite nga, yow moom da ngay neexul canaliser. C'est que sama loos bi nii kii colonne vertébrale bi nii day am problème su ma gëstoo nii. Xam naa njëgënaay bi la. Ndox mi mbaa seddul?
Non, ça va.
Sa jëkkër daa ragal ndox mu sedd. Booy delloo ko waaye delloo ko yow itam. Moom day puus rek bunt bi noonu. Ah, xam naa ne bëgg nga duus de. Man ne ko bokk ak mbóot rek. Booy ma nga taxaw. Mais nii yaa ngi ñaq tooy xepp. Mbaa xëcc nga sas bi rek. Loolu rek mooy sa problème. Loolu rek yow problème mu sas nga am. Problème mu sas rek. Waxuñu la nga dugg nii rek génn nii.
Di nga ma bàyyi wala doo ma bàyyi? Dama ne di nga ma bàyyi wala doo ma bàyyi?
Da ngay door sa kaw, da ngay door sa kaw.
Wax bi dafay jeex wala du jeex?
Yow booy kon xam nga kaf.
Déggoo li ma la wax, dama ne la wax bi day jeex wala du jeex?
Léegi wàcc ma ñu dem géej boo ma ñemee. Nañ dem géej.
Xoolal, maa la gën a bandi, maa la gën a woyu. Man booy sama laa ragaluma loolu.
Booy daf may gaañ.
Dama ne la, dama bëgg wax bi jeex. Sa yaa ngi may dégg.
Si booy door ko sa goro.
Moo toole di tooñ.
Non. Booy moo ragal crime de. Dama lay rey rek mu daw. Pour moom damaa dee. Dafa tiit.
Elena, lii pour lan la?
Man kay maa lay laaj lii pour lan la.
Waaw, lii maa ko wàññi ba ma denc ko, loo ci génne waat moom mu ko de. Xaalis waa Patisen yi la, ñoom laa ko war a verser ji ak ñii di jënd en gros. Ah, dangaa jàpp ne ma waa am lu mel nii wala lu toll nii. Ah kay, ma yor bitik bu siiw bu ñëpp xam, ma nekk meilleur vendeur de Patisen, lii war naa ko mën a am. Ah waaye tam bu mu la jaaxal de, bu mu la jaaxal de, dencal. Da nga yor jëkkër milliardaire, da ko fàtte. Eh Elena, eh eh eh, boo ci soxlaa nga wax ma, soo bëggee mën naa la ci lebal 5000 de. Dama uti weccet, utal weccet ma lebal la 5000. Dama uti weccet, dama uti weccet ñu ma lebal 5000 yi. Ah, xam nga ne du ma la lebal kat. Elena séeri jógee se madame Sène, du ma la lebal, may naa la 4000. Dama uti weccet. Xanaa waxatoo dara, am sa jëkkër milliardaire mu may la 4000 lay wax di. Hélène, Elena, ah yii lii de pala bariso la nag, pala bariso, pala bariso. Yow mami, an sa jëkkër?
Dafa dem liggéeyi.
Lan ñu togg lu mel ni muy liggéey? Eh, tibbal ko. Eh, xanaa sa jëkkër gaa tegal mami, moo tax nga war koo tibbal. Ay ami, bàyyil, bàyyil géej, ami, bàyyil géej. Ah, yow couleur Elena da koy lekk.
Ah, añu.
Maa ngi lekk.
Dimanche jëngoob. Lekkal. Pàccalal ko li moom.
C'est bon.
Ah, tey daa mel ne amoo appétit de.
Maa ngi añ.
Wisal ko vinaigre.
Vinaigre.
Adja, sa ceeb bi neex na de, neex na torop.
Merci, na sa jàmm.
Waa kër gi nag, tey dama leen fas yéene gërëm yéen ñépp. Commencer par Badiane, di la gërëm te delluwaat di yeesal sama balu àq ci yow, ndax ci li jotoon am suñu diggante, ndax dama cee jële kersa.
Eh eh, fàtte na ko ba nga ko pëtëmee la ko fàtte. Ki koy fàtte.
Elena, seytaane moo bari doole rek, waaye jàppalu ma la dara. Àdduna amul solo, ab jaam day jéggale. Loolu fàtte naa ko bu yàgg. Àdduna teraangay kese la.
Mami, sama taw bu jigéen. Vraiment di xale bu baax.
Xam nga kii li tubaab bi naan le plus impoli moo nekk nii. Nit ko yaru nga nii, xale bu yaru bu baax.
Sama caat mu lakkale. Ami moom nga xam ne moo gën a sob ci kër gi. Elle est adorable, macha Allah.
Ay Aïda, Aïda Surum la. Eh, da ngay bañ Aïda Surum la.
Sans oublier Ngor ak Duudu, ñooñu dama leen def ci sama xol. Te xam naa ne it c'est réciproque. Ba ci Madior, sans oublier Pathé, moom dootul sama xarit léegi, mën naa wax ni sama frère la, sama complice la.
Jërëjëf.
Su ma paree ci loolu yëpp, jubal ci sama xarit.
Bu ma gërëm ci kanamu xale yi, dimbali maa la ko ñaan rek. Waaye bàyyi ba nu wér rek, dimbali ma rek.
Adja laa waxal.
Oui.
Adja, ma lay ne mention spéciale à toi. Nga nangu nekk yaay ju baax, nangu uuf ñëpp. Tey bu ma amee place bi ma am fii ci kër gi, vraiment bokk nga ci, ndax bu la neexoon ma ñëw nga bañ. Soo bañoon sa jëkkër mujj la topp. Nga jàngal ma lu bari, ma nangu nekk élève yi tamit nangoo jàng. Vraiment je t'en serai reconnaissante. Di la ñaanal, di la gërëm. Mënuma wax nag, su ma waxee vraiment day doy waar. Léegi bu loolu lépp weesoo nag, dama fas yéene dellu France, vaquer ci samay occupation.
Adja, da ngay sonal sa bopp.
Kii tey gisuma lu may delloo ginnaaw ci décision bi ma jël.
Na dem, na dem.
Lan ngay fen yow?
Oo naan da ngay fen.
Ana lay fen?
Nga laa la fen.
Yow man da lan laa la doyee? Ba ngay fen.
Elena, waa léegi.
Nga naan fen.
Ana lan ngay fen?
Man nga naan fen.
Du sëy dagan na, tas dagan na. Man damay dem sama yoon.
Aha, Adja, may benn affaire.
Elena, yow itam.
Kii Adja, kii lu mu bëgg du ma ko ci fekk si. Daf maa bëgg a may baat. Man damay sëy sëy bi, man demuma.
Xoolal ma wax.
Demuma. Dégg nga dama
Toi, tu es bas. Yow da nga tuuti yow. Yow ku la topp tuutal boppam. Xam nga ne yow doo nit sax.
Kon yow xamoo sëy.
Xoolal wax yi muy wax.
Yow xamoo sëy.
Yow da nga tuuti.
Elena, jeex na.
Ànd ak yow dab la tuuti.
Ay, Elena,
waaye man doo ma tuutal nag.
D'accord.
Kii du ruus.
Mais
yow Adja, kii du nit waay. Nga xam ne lii jàpp na ci Kii mooy jëkkër.
En même temps.
Kii jëkkër.
Dañ koy waxtaanee.
Dama leen di laaj tax.
Mais man la nañ woo Patisen.
Waay,
Nañ woo Patisen.
Du yaa ko fen.
May fen.
Li jënt ko
Mais pourquoi man dama da ngay fen, loolu laa bëgg a xam.
Dama ne yaa fen say Yow Adja,
Ñëwal ñu dem.
Adja, kii dama koy dóor de.
Yaa ngi ñaan
Dama koy dóor de, attention, dama koy dóor de, dama koy dóor de.
Jogay na ma sa loxo.
Dama mënuma dara.
Man dama xamul yow lan laa lay doyee.
Mënuma dara.
Ñëpp may laaj lu ma lay doyee.
Loo may doyee?
Yow xam nga yow amoo gàcc sax.
Xam nga li ma lay doyee.
Yow lan laa lay doyee?
Xam nga li may doyee.
Yow jogay sa dara doxul.
Sama la.
Jogay baax la woo fen.
Jogay loo fi bàyyi?
Baax la woo fen.
Loo la fi bàyyi? Loo la fi bàyyi? Kër gi la moo la fi bàyyi?
Yéegal yow.
Xool ko yow, sa dara demul, sa dara doxul. Ma lay sëyal ngir Yàlla di ci jaamu Yàlla nga naan da nga am yow doo rus sax.
Yow
Yow kii du rus waay yow Adja.
May ma waay yow.
Elena, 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 coow baaxul. Ah, loo munta régler sa biir néeg mënoo koo régler ci biti.
Wax dëgg Yàlla.
Kii bu mu yàpp sa pàllax, yow ku ne xam na ne jigéenu sëy.
Yow kii amul jom waay yow bàjjen.
Doy na jóg.
Kii du rus du ragal. Def naa lu ne pour mu baax.
Dama lay dóor de, dama lay dóor de.
Waa ba ngay seen door ma. Waa ngay seen door ma. Ngay seen door ma.
Dama lay door de.
Maa ngi nii door ma.
Paate, wax si yow itam.
Elena.
Mais gis naa ko.
Àddina bay bëgg dee, coow yu dul jeex. Elena, jogay léegi.
Yow war nga maa conseillé lii yow. Ah, fexeel Elena toog ci kër gi. Moo gën. Sinon boo fexe ba Elena mi dellu France, dinaa la kalaata sa diggante ak Adja ak Adja Fall.
Man ngay chantage.
Xam nga ma xam chantage ma la de. Ñaari jéeg gi dañuy mën a toog ci kër gi wala ñaari paa yi toog ci kër gi. Léegi ma kalaate la, foofu laa yem ak yow. Maa ngi lay déglu nag, bi boo nga jóg def sa liggéey léegi.
Ah, naa la wax nag, keroog bi ma ami bettee.
Waaw.
Ak Adja Fall.
Waaw.
Ci laa claté.
Des na beneen kalaatement, ñaari bomb la.
Adja Fall banaa ko, bàyyi na ma, dem na, dem na. Benn deuxièmement, yow nga defe ne sama Adja mii su ma bettoon ak Adja Fall sax ñu toog di waxtaan sax, nga foog ni dina jar mu ba ma, kon nax na sa bopp.
Korog ngay dee.
Ah.
Yow korog ngay dee yow. Paate, xoolal nañ ko kalaata mu jeex, nañ tàkk ñun ñëpp ñu nañ ñàkk. Nañ ñàkkandoo.
Da nga bëgg a xam.
Adja.
Kaay léegi ma wol la Adja mu ñëw nga nettali ko li nga gis lépp.
Yow woo Adja.
Waaw.
Wala Adja da nga ko ñeme, demal.
Waaw, d'accord.
Demal.
Ma lay arrangé yow ngay chantage.
Xam Paate, man maa la wax loolu yow.
Adja. Sama Adja, après nga ñëw wuyu jógee, dafa am lu mu lay wax. Quelque chose de très important.
C'est pas wooguma ko. Fër di fen paa buy doxal ngëj. Ci Yàlla. Elena France jogoy seen encore Sénégal rek, toujours Sénégal. Ay waay, lii Yàlla bu ko Yàlla validé. Yàlla bu ma delluwaat célibataire, yaa ni ma Yàlla musal ci célibataire, xaru sax ma ko gënal. Sama borom kër laay woo. Elena mon carotte, je t'aime. Je t'ai apporté de mbëggeel. Sama diggante ak yow comme balu riit bi. Soo ma jéggalul duma dogal bi. Sama borom kër.
Sama borom kër laay woo Elena. Lan ko mbalax nañ ko jaas. Elena moo carotte. Anamu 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 anamu.
Moo ngi ñëw.
Ku la ko laaj lu sa yoon.
Oh. Cool cool.
Où est Elena? Hello. Il est là.
Ok.
Ma sàcc wax la. Elena ma sàcc wax la.
Ci suuf, ci suuf.
Lu la ko suuf la bàyyi sama temps. Sama digganteeg yow. Comme mbëggeelu lëppa lëpp. Lëppa lëpp samba. Palaa mën naa naaw. Ubbeeku. Samba palaa mën naa naaw. Ubbeeku lëppa sama. Su may dund ak su may dee yëpp. Yaay sama yaay. Elena yaay sama yaay. You flow. You control floor. Elena.
Super.
Elena mu neex la mu naqari yaay sama yaay. Maay sa taw bu góor. Teg si nga nekk sama borom kër. Bu dul woon yow ma torox yaa ma sagal. May ñaan njéggal sama diggante ak yow. Samay nawlee taxaw waaye aw ma ci kersa. Tu es ma vie. Eh, tu es mon nez. Yes la
cool. Magnifique.
Ok. Elena, boo gisee boobu ba tey interveniruma, waxuma, dugguma ci seen coow lii. Lii laa xamoon. Je connais mon petit frère. Sikk na gépp sikk, mais jamais ñu reproché ko mbëggeel gi mu am ci yow. Bëgg na la, fonk na la, jaral nga ko lu nekk. La preuve, gis nga li mu def nii pour rek nga baal ko. Bàjjen, waxoon naa la ko nga génn ci, gis nga. S'il te plaît, Elena, pardonne-lui.
Tata. Tata. Tay la.
Elena, da nga bëgg ma wax la dëgg, dinaa la wax dëgg te Yàlla tax. Ndax say dëgg wala te dëgg nga bëgg. Fecc mi ma doon fecc fi, man mënoon naa fecc Baara Mbay, mais comme tubaab nga moo tax man di la Michael Jackson. Te kër parti seen gi buñ ko miiraasee man la laa ci am pantere du ma ko fi am. Mën woon naa jël xaalis boobu de dem village daal dafay tabax kër ñu mën faa nekk, ndax ngóor mi sama doom la te yow sama soxna nga.
Xam nga lu ma lay yëgal, man bu ma tudd ci boobu xaalis de, bul ma tudd ci boobu xaalis. Soo buggee loo yoree ngóor, préparer avenir am, bëggat kër goo tabax, dugal ma ci ma toog sëyal la. Loolu fii lay jóge, sa ñaari loxo yi ñoo koy liggéey.
Wax waaw, ñi dañuy wax rek, man maa ngi liggéey, mais dañuy wax rek.
Yow de tey nag moom xoolal da nga kiifal, man amatuma lu ma wax ak yow, xamatuma ci yow dara. Waaye problème bii bala maa génn kër gi dinaa ko régler ba mu ne kocc. Lii dina set wecc sax ma door a wane gannaaw.
Père, est-ce que xam ngeen lu tax ma wóolu leen? Yéen a ngi ci guddi gu bët setagul. Mu bëggoon na xaalisu saabu bi ngeen dajale ko ci ni mu gën a gaaw a jox ma ko ma delloo ko Réfane. Eh, tooñ ngeen waa Réfane de, te waa dëkk bii yëpp xajuñ seen kaw, surtout yéen gone yi. Lii may wax ne du pour man de. Eh, yéen ñi laa bëgg dimbali, da ngeen toll seen buntu àdduna. Su ma leen seetaanee di ngeen lor. Sama sëy ngi bëgg a tas. Te nee naa leen xaalis bi képp ku ci lekk di nga ko gis, ndax xaalis bi lewul. Xaalis bu lewul nag moo caasayam, buy tàkk du taxaw. Yow mos nga dugg ci prison, waaw wala déet? Yow moom boo mënul woon ndox deewoo bu yàgg. Maa joor yow li la may sax mooy dangaa nay nay rek la sufe. Ma bëgg ngeen génn xaalis bi ci ni mu gën a gaawee. Eh, yéen lay dimbali de, su ma leen seetaanee.
Père, ma laaj la, xaalis bi nga joxoon si salle bi pour nga def sarax, xanaa defoo ko?
Voilà, moom la Elena gis.
Mbaa sarax nga ko?
Nu ma koy saraxee? Loolu indi problème bi.
Léegi yow xaalis boo waroon génnee sarax ko, loo siy denc bañ koy gis?
Fa laay saraxe? Fa laay saraxe? Si biir salle bi laay saraxe? Ah, moom la gis ba cool yu bari.
An diin bébé jóge.
Yow moom toujours bu ñuy wax waxu mesure rek ngay wax waxu mineur. Ba kañ? Lu ci yoonu bébé Jogoy?
Papa, fi mu toll nii dajalewaat xaalis bi mooy metti.
Eh, bu leen dugal seen bopp, loolu du wax de, loolu du solution de.
Jël naa ci 18 millions jox ko sama producteur bi mu ma ci tabaxal studio.
Waa Ngor.
Yow Ngor Yow may nga jég saa di jóg def lu la neex.
looy de studio photographe?
Yow Yow yaa ñu moom.
ndaw pour lan? 18 millions nga génne ko. Mais Ngor yow. Tu te prends pour qui?
Fan nga jëlee xaalis boo tabaxee studio? Looy wax waa
18 millions pour lan? Eh, génne xaalis yow Ngor yow.
Da nga dul xalaat.
Eh, may ma sama jàmm laa wax yow. Yow waroo wax yow.
Bu leen ma lekk laa la wax. Gis nga man sabre bi, histoire bi bi ma ciy dugg. Tabax studio génn samay.
Bul ñu sonal ak studio yow sa intérêt rek
moo la gën a bëgg a tekki foofu yow.
Yow di nga yabaate booy bi.
Yow yaay nit ku bon.
Ñii dañoo amul
xam. Yow moom man nga foo toog ak say nawle rek gën faa tuuti. Ngor kañ ngay jël pee toujours ndaare, toujours ndaare ba kañ? Saa yoo toogee say morom gis nga nii la rek, nii nii rek, nii lañ lay def de, di la awti awee ak ñii di la ngale ngale tañ say nawle. Ngor kañ nga may sagal?
Sagal la daa mën a weesu may la téléphone jox la ci 50 000.
Oh. Kii Ngor, kon yow jaas jaas.
Xaalisu sabre bi la.
Oy yaay. Loolu nag bu ngeen ma may xaalis du ngeen doon wax sabre la. Su may jël ma jël, su may su may suur ma wax suur naa. Du ma defoon wii la YouTube moo fay.
YouTube fayul.
Man waaye dinaa nii rek nii nii nii. Yéen daal fexe ngeen bu dugal ma ci ay diil nii rek. Man ma ne gone ci seen biir nag. Dégradé seen baay ma ñàkk fayda toog ci seen biir. Ngeen def yi ñàkk fayda bu ma ci ànd ak yéen. Man kan la kañ laa perte poids nii man kañ? Tuutal ngeen ma nag. Seen baay ñàkk na fayda tey. Eh voilà, nañ kalaate.
Lan?
Eh, nañ kalaate. Eh, nañ kalaate paate seen yëg ko génn leen kër gi yéen ñëpp. Yow rek laa yërëm ndax sa baay amul kër. Yow bu ñu la génne da ngay looy looy jooy. Eh? Looy jooy. Adja, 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 lu ëpp nag tuuru. Tuuru sur tuuru. Li ngay xaste nii yëpp yaa ma koy adressé la ma nangu rek. Waaye li nga may xase Elena xase na ma ko bu noppi. Bu ndox tuuru an bàq ci des. Noonu ut solution moo gën yenn yi.
Gis nga lenn rek moo fi solution bi. Génne leen xaalis bi teg ko fii.
Voilà, léegi nag ku lekk na raxasu.
Na lépp génn.
Ku lekk na raxasu.
Ñu jëliwaat saabu bi delloo ko Réfane. Loolu de laa fi gis. Jug leen na xaalis bi génn.
Eh, nee na ngeen jug.
Duudu yow laay waxal, jug leen. Maajoor, Ngóor, jug leen. Jogay acca na lépp génn.
Ah non, yéen la wax.
Kañ dem?
Eh, jiitul du yaay seen baay yaa ci dugg.
Ah wallaay sarax laa leen génne rek. Eh, bul tudd sama tur ci complice boobu.
Jogoy yow doo am sax looy bañ.
Ko Adja ni mu guuxal tey moom doy na waar de. Eh, xool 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 ak li mu lekk yëpp feeñ ci yaram yi sax. Xool mu mel ni pain baguette kii da ko jël turandoo bi. Ngeen baal ñu de. Man moom xam naa ne magnétiquement j'ai deux problèmes offrir. Premier problème bi xaalis bi ngeen di wax. Man sama deuxième problème li ma gën a ñor mooy Elena mi taxaw samay kanami nawle, sama kanami doom di ma ñaan baat. Mais loolu c'est honte. Ah, am naa nag beneen solution. Solution bi fi nekk lenn kese la pour gàcce gi jeex ci kër gi, dinañ ba set wecc. Paate Seen yor na oto, Adja yor na oto, nañu wàññi teer oto yi faj ci suñuy problème, kenn bañ ñoo xamal dara.
Ñëw nga nag.
Yow Jogay, yow nag ndeke dof dof lu woo de, dangaa dof. Ñun nag ñoo juum, ñun ñi dëkk ak yow, ndax sa ñaari peru bët yi ku ko fixé bu baax xam ne dof nga.
Ma kii marchandise yi si boutique bi si ñaata la toll?
Ñoom nekkuñ ci ay débat marchandise, waxuñu loolu. Ñi amuñu kii, amuñu góobu jaayee marchandise. Dama ne nan jaay sooy oto yi bàyyi fay ko bor bi. Man sama marchandise mais matatul 1000 francs. Jokkee ree jeex na. Dégg nga li ma la wax? Quand même, t'es coupable. Adja, man dafa am benn proposition boo xam ne bu ma la bëgg a expliquer. Mooy.
Jogay na doy.
Léegi naa léegi il gronde de.
Kii Bariso.
Jogoy, Jogoy, maa la ko ñaan, dañu am gan. Lépp loo jàpp teg ko ci suuf, ñu dalal ko ba mu jikko bañ a feeñ. Gan yomb naa muñoon, loolu moom man maa la ko ñaan.
Adja, gis nga ni nga ma fereenee nii, ni nga ma fereenee nii, génn woon ma kër gi sax moo tax. Non, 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 ak segul nga commencé présenter sama jikko mel ma noonu.
Jogoy, maag yow xamante ne.
Du ma wax tout sauf ça pour dugg fii di tegal di wax ay wax yi.
Waa demal waxtaan.
Du ma wax, c'est sûr, dootuma wax de. Parfaitement raison. I pour ay dugg fii di dugg fii palaat na waaw.
Baax na.
Jërëjëf madame Diop, doguma la sax. Gis nga kër gi, teraanga ji fi ne, lii ci sunuy maam la wàcc ba ci bayti seen ba ca Paate mi. Gis nga kër gii, ah maanaam lii mosu fee gëj. Ku fi yendu ku ne nag di nga woo say mbokk, nga am xel nag moo la ciy génne. Mais Bariso moom ku baax la. Kii, je le remercie bien un gros mot les gentil.
Ndax ñun dañu am aaday ku takk jabar day ñëw wàcc ci néegu goroom bañ defal ko suñuy aada ak suñuy yooyu. Buñ ko defee pare mu ñëw, du fa yàgg, une semaine rek la fay am.
Loolu maa ngi xaar Adja validé ko rek mbaa ma joxe coup de fil.
Madame Diop, loolu moom bu si am sax benn xel ñaar. Parce que mami moom seen jabar la. Waaw, amul benn problème.
Gis nga, bu ma déggaatee sa gémmiñ gi, divorce bi lay validé.
Ana sama goro.
Ah, merci beaucoup.
Diop, Diop, Diop.
Waaw, seen seen.
Diop. Alhamdulilah.
Seen.
Sama Adja, waaw, wàcc naa waaw. Elena, Jogoy.
Pathé.
Bariso, comment vas-tu? Yaa ngi ak sa yaay?
Ça va, non?
Ma chérie, ça va?
Ma daal maa ngi fii rek.
Je vous présente un goro vraiment talentueux, élégance. Ah, c'est mon frère Pathé Sène. Il a bac plus 10 et parle français.
Xam naa mi ngi lay retaan noonu rek.
Vraiment sacré Jogay.
Vraiment maa ngi ñëw defaral la añ.
D'accord.
Ok. Madame Diop. Waaw, suur. Fi moom sa kër la.
Togg naa mami, togg rek lay def.
Ah, doom ja ndey ja nag.
Ah oui, on a ah oui. Sa jëkkër ji may ko salade, dafa ko pain de lapin. Daa bëgg affaire animaux. Xanaa li nga may laaj, li nga may wax war naa rëy de. Dafa na sa seex nga ma bëgg a def de. Minute bu ne kaay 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 kaay, maa ngi nii, maa ngi waxal.
Waaw petit frère.
Waaw.
Yow loo bokk ak Cheikh Anta Diop? Maanaam xanaa yow génie nga.
Luy génie?
Génie muy boroom xam-xam yu kawe yooyu nga xam ni.
Eh waaye Pathé Sène, réew mi ku ma fi ëpp xam-xam man. Ah, li ma nekk yow moo tax nga yow mun daal c'est tëdd dëkk ak star daal.
Non, léegi man sama problème mooy nan nga def ba Elena baal la raxasu ci ba set wicc si coow li. Te démb ci guddi fii Michael Jackson nga, Boney M, disco, funky, merengue.
Funana nag da nga ko Waaw.
Funana. Lépp def nga ko fii. Ñëpp wax Elena taxaw fi mu taxaw, matt fi mu matt, def ko jikko yi bambara. Ñu xëy mu mel du woon moom.
Boobu doomu béetir la ko seexal. Doomu béetir seen loo andi ma wecc la. Xam nga lu ma la bëgg a xamal. Gis nga mbëggeel dëgg ko lal. Dama ko wax dëgg.
Ban dëgg?
Dëgg ji mooy sama alal ji fa laa ko jële, moom laa ko wax mu jeex tàkk.
15 millions.
Waaw.
Kon yow mënu woon commencer foofu, moo gën li nga fi def yëpp, mu baal la benn yoon.
Yow solution ak problème ban mooy jiitu? Problème ba pare solution soog a am. Wala jàngo géographie.
Waaw, léegi fan nga jëlee 15 millions yi?
Way yow waa Pathé Sène, yow da nga maa xeeb. Yoruma magasin di jaay man, joxe ma dépasse, fayu ma courant, doxaanu ma di condamné. Waaw Pathé du ma am.
Versé woo Pathé Sène.
Xanaa du ma am bénéfice wala damay liggéey di dóor Pathé Sène noonu rek? Xanaa man du ma am bénéfice. Beneen question maa ngi koy xaar fi mu ne nii bu problème naa la problème.
Jogoy moo amoon ay explication yu mu la bëggoon a jox.
Ah.
Jogoy, ñu ngi lay déglu.
Ibil waxtaan wi rek, ibil waxtaan wi.
Jogoy, yow rek la ñuy déglu fu mu nekk nii.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Boo gisee jotaay bi ñun ñu toogi nii Pathé, gis nga sa doom yii jóg ci xale yi dëgër nañ fit, sañ nañu, dinañ def sa doon tàggoo, respecté wuñu mag. Ñu ngi def loo xamante ne nag seen bakkan xaj na ci, réew nañ boole ci di dugg ci loo xamante ne nii ah.
On n'a pas que ça à faire. Waxal wax ji mu leer wala ma wax ko.
Encore auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ñii booy yii Toog coow li fi amoon, coow lu bari li nga dégg ñu ne jaas ji, saabar bi, saabar bi jaas ji réerul. Xale yii ñoo jaay jaas ji, ñoo ko jaay 100 million.
Lan?
Ñu ngi nii.
Biñ ko jaayee.
Waaw, kii pare gu moom ci phrase bi dama def virgule. Léegi ñoom buñ jaay, biñ kiyee, biñ ko jaay, boo yaa ngi nii, ñu ngi nii toog, boo yaa ngi nii. Léegi ñoom biñ ko jaay ba pare, dañuy génne kii wàllu parti seen ñu jox ko ko. Man da jël naa sama wàllu, jox nañ ma. Ñoom ñu ngi ak wàllu parti, nen dinañ jox parti wàllam, waaye man jël naa li may jël. Ñu ngi nii nii, ñoom maajoor ngi nii.
100 millions ngeen jaay sabre bi.
100 000.
Kon yéen li ñuy coowal sabre bi dafa réer, dafa réer, nekk yow réerul.
Ci déedéet.
Da ngeen dem ba Réfane sàcc ko pour dem jaayi ko 100 millions.
100 global.
Mais yéen, vous êtes des trafiquants. Ay sàcc ngeen, ay trafiquants ngeen, ay faussaires ngeen.
Faussaire.
Te man waxuma loolu sax, c'est-à-dire man donc yow toute la maison est au courant ba mu des man kilifa gi, je suis l'idiot ignorant, lépp di xew sous mon nez. Elena.
Pathé, ça ne s'est pas passé comme ça. Ci kii laa gis xaalis bi. Je lui ai demandé mu expliquer ma. Bi mu waxee ak man, j'en ai parlé à Adja. Adja bëggoon na la ko wax nag. Man maa xam ne boo ko yëgee di nga ko bëgg a delloo, te jamono dafa metti. Ma ne ñoom ñi ko lekk nañ ko assumer.
Dama bëgg ngeen andi kon 65 millions yi, ma dem jox ko waa Réfane ñu séddoo ko. Wax ji jeex.
Mais yow Pathé Sène, yow est-ce que tranquillement yaa ngi se réfléchir? 65 millions nga jox ko waa Réfane. Ñun sunu maam am moo woon jaas ji te muy ndono ci ñun, ñu am 15.
15 millions mënoo sax calculer. 35 millions ngeen lekk.
Waaw, 35 millions.
Waaw. Ñu jox leen 65 millions
Lu tax ñu leen koy jox? Mooy 35 15 benn la. 65 lu ñu leen ko jox pour lan? Loolu dafa ëpp si ñoom.
Ah, dafa ëpp. Quatre personnes séddoo 35 millions Réfane ba mu daj, 65 millions ëpp na ci ñoom.
Eh Pathé, da nga bëgg def, defal rek. Yow saa yow mere def, defal defal.
Delloo si leen xaalis bi laa leen wax, te bu leen dof. Gis nga ñaar ñii ay gone lañ, mais yow magum jëmm nga, yow magum jëmm nga. Ginnaaw nag ndigam réeral sabre moo tax kii dugg prison, rawatina bu ñu yëgee ne nekkee réerut, da ngeen ko jaayee 100 millions toog ci. Bu ñëpp bàyyee tamit dina am benn ak ñaar yu dul bàyyi, te xam ngeen bu baax li ma leen wax.
Eh, waa Kër Mbaye Faye la, ñooñu faalewu ma leen.
Ba tey peu importe, dama ne ngeen delloo si 65 millions yi, jàmm na ñooy moo gën si yéen.
Paate, man d'accord naa ñu joxe ko.
Day delloo yëpp, 65 millions yëpp dañuy delloo. Am na partie bu nekk ci moom.
Xaalis sarax si.
Génne ko, génne ko.
Yéenay jàmm. Man ci distribution ba bi ñuy distribuer ngeen di déyante ci laa xam ne am na lu ngeen ma naral. Man ngeen di coup d'état di ma wor. Dox la ñu dem, dem leen rek, du ma leen wax dara. Waaye kenn ku ne ku am ku doo lakk. Yéen a farak Paate, man ma farak ki ma war a faral rek, coow li jeex tàkk. Jaame ngeen doon cim.
Papa, faaw ñu joxe kii bi, xaalis bi.
Ah.
Ñu joxe lépp benn yoon rek.
Kaa ma gis la ngóor.
Ooy, dana ma dóor papa te dina ma mbëkk wuy yaay.
Waaw, waaye lu ngeen may bëmaxe?
Yow Jogoy Seen, est-ce que yow nit nga?
Lu tax ñu may këmax? Loolu may këmaxe?
Xaalis jaral na la sa bakkan.
Ay xool yéen lii c'est diabolique de.
Yi jàmm la. Kañ préparé ko.
Kii bu dee sama walis bi nga jëm Adja kànnaar bi caabi jaa ngi sama bopp la bi daf leen naan. Ndeysaan, di ngeen rey seen yaay de, di ngeen rey seen yaay de. Ah. Ngóor, ndax yow booy dugg ci néeg doo fëgg?
Fëgg naa ba sonn, xanaa gisoo sama loxo yi may fëgg, newoo ma entré.
Kon de Samson bi foor na.
Dem naa Dem naa koy.
Dem nga ba ñëw. Eh kaay, lii pour la la?
Weccet bi.
Waaw.
Waaw.
Li ma la joxoon lépp.
5000 laa fay aller, 5000 retour.
Ah Ngóor, mbaaru Supéco Grand Dakar bi nga demoon.
Golf laa demoon.
Yow looy wuti Supéco boobu? Supéco ngi nii Grand Yoff, boo jàddee ci bopp ko ñu boo ne Supéco ñu ne la naam. Ngóor nga nangi nangi ba golf, loo fay def?
Xa bëggoon doxantuwaale rek. Pare papa, ma wax la benn affaire. War kii yàlla, taximaan yi dañoo muus. Xam nga ne la ñuy def?
Instant bi événement bi dañuy wax prix bu cher, dañoo muus.
Eh, man du ma sa morom. Yi ngay def maa la ci jiitu, damaa aase bàyyi. Yi ngay def nii amul sens. Yow mën ngay kott sama xaalis. Yow yaa ñàkk fayda, ay millions jaar sa loxo, amoo looy kottal sa baay loolu ay 5000 ki 10 000. Ah eh, baax na, dinaa xool sa condamné ah.
Waa koñ bi nee nañ kii bi dafa fort.
Dina gën a fort ngay doxal rek.
Dañ maa yónni rek moo xale.
Te yaa nga rek. Fa sa bopp bi lu mu jël jënd ko afra, loo am jënde ko afra. Na waa koñ bi dégg.